Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki réew mi, mbokki àdduna bi, noo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaar. Waa Aar Daara ñoo toog nii gannaaw bi nu amalee sunu réunion ba noppi ci yi nu tënk, fas yéene koo amal ci ay jéego. Bokk na ci bis bii ñu leen di bëgg a yëgal, muy le 20 avril. Le 20 avril def di bis boo xam ne nee nañ journée nationale des talibés la, dañ ko jagleel taalibe yi. Ñu yàgg a gis ne ñeneen ñu bokkul ci daara ji dañoo yàgg a jël bis bi di ci def loo xam ne dëppoowul ak li daara baaxoo di def. Mbokk daara yu bari, at yi weesu yëpp ñu ngi koy amal ci gox yu wuute. Dañu bëgg rek feddaliwaat bis boobu ne waa daara nañ ko jëlal seen bopp. Ñi sàkku ci mbooleem sëriñ daara yi fu ñu nekk ci biir Sénégal, ci région yëpp, le 20 avril bii di ñëw nañ ko defaat muy seen bis, ñu téyelaat ko seen bopp, seet naka la ñuy organiser woo ngir amal ko ci anam gu dëppoog na daara di amalee ay xew-xew. Kuréel bii di Aar Daara nag dogu na, incha Allahu taala, le 20 avril bii di ñëw dana amal bis bi, màggal ko fële ca Tëngéej, incha Allahu taala, ca jardin public ba lañ ko fas yéenee amale. Ñu ciy woo mbooleem doomu daara yi, ku mën a ñëw ca Tëngéej ànd ceeg waa Aar Daara, bismillah nga ñëw. Bu ñëw gi dul jàppandi ci ñi nekk fu sori, ñu amalee ko fa nu nekk, mu nekk journée nationale. Jubluwaay bi mooy dañoo bëgg daara ji jëlalaat boppam le 20 avril, ñu bañ ko bàyyeeg ONG yeeg organisme yi, bis ba jot ñuy utee bis ba xaalis di ko def ci seeni poos ak ci seeni compte. Loolu la ñu bëgg mu dakk. Bu fekkee bis bi dañ ne taalibe yi ñoo ko moom, nan nu ko bàyyee nun taalibe yi, ñu jël sunu bis, woo ci képp kuy soppee Alquranul Karim, fësal liggéeyu daara, waaye wax tamit ay métit yi nga xam ne daara mi ngi koy dund. Kon Aar Daara jël na dogal fii ci réunion bi ne incha Allahu taala le 20 avril danañu màggal bis bi, di ko defee fële ca Tëngéej, di ci invité mboolem ñi dëkke Ndakaaru li ko wër, ñu ñëw Tëngéej ànd koog mbokk sëriñ daara yi. Su ko defee, lu jiitu bis boobu noonu le, muy àjjuma ji njëkk di dëppoo 16 ci weeru avril, danañu amal spécial bayaan fii ci jumaa Sëriñ Modou Gueye bu Parcelles. Te bayaan boobu noonu le danañ ci leeralaale lu bari ci liggéeyu Aar Daara, waaye lu bari yi tamit ci tawat yi nga xam ne nii Aar Daara mi ngi koy jàmbat, danañ ko leeral ci bayaan boobu noonu. Ñu ngi ci invité ñëpp. Parcelle unité 13, jumaa Sëriñ Modou Gueye, sëñ daara yu bari xam nañ. Àjjuma jooju di dëppoog 16, dañoo bëgg midi fekk fi ñëpp. Sëñ daara yi danañu fi dajee waxtaan lu jëm ci wàllu daara balaa jullit jumaa di jot, incha Allahu taala. Bu nu jullee, ñu ñaanalante, yeewee ko ba jëmmi jamono. Bu ñu jógee ca le 16 boobu nag, le 20 avril mooy bis bi nga xam ne nii mooy bisu daara, di bisu taalibe yi, Aar Daara di ko màggalee fële ca Tëngéej. Di sant mbokk yëpp, di leen gërëm. Danañu affiché benn numéro ci suuf ngir képp ku bëgg ay leeral ci lu jëm ci bis baak nun koy amaleeg fu muy amee. Soo wootee ci numéro bii di affiché wu, danañ la wax fan lay amee, na muy amee, incha Allahu taala. Di sant mbokk yëpp, di leen gërëm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.